Waaw, kon mbokk yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Santhiaba Sud, Santhiaba Nord, Alceri Montagne, jox na ko Serigne Louga, Touba Seras, Medina Garage, Ndeng Bambo, ginnaaw raay, kanam raay, Medinatu Salaam, ilaa jéemeen ba ngay dugg Alceri 2, daal di wàññeekuwaat nag dugg fi nga xam ne mooy Medinatu Salaam, mooy ziarat ko bu baax a baax baax, te du loogeeg weextaal ya ngeen taal bax la yaxiñay ak turuur ak badaxun alwasam ni leen kañ ñi kër araak bopp cor ñan leen jël si Njang Bambo ci paal faal ak kuutu paal ak sàkkal ak leg naag saweta. Bala maa sori foofu ñu dugg ci këri diine yi, dama am ngeen gis ni nag maa ngi ànd ak sama jigéen Alimatu Sambiya, nga xam ni macha Allah, man dama ko bëgg parce que macha Allah li muy def def ko mën, macha Allah, et c'est naturel. Alima, maa ngi lay nuyu, namoon naa la.
Mbay gën maa la raw.
Baay yow kon yëg naa ko.
Li nga def baax na de.
Ah.
Def nga moom jongom.
Waaye ay masa masataak masa.
Ay masataak maseer mas Baye Modou kan rek.
Baye Modou.
Kenn day moom.
Ay ca bismillah.
Masataak maseer ndaak.
Rek.
Salaamaaleykum mbokk diwaanu àddina bien, salaamaaleykum yéen ñi toog di ñu seetaan saa su ne, ñu am mbégte ak contentement di leen nuyu, di leen sargal, waaye di leen delloo njukkal fu ngeen mënti nekk rek, ñu fekk leen fa ni leen waat rek. Seetu bi tàmbali na ci jàmm ak salaam, ñu ñaan rek ñu yeggali ko ci suñu sago. Mbaden bamanankan fɔlaw n'a ka mɛlaw n b'aw bɛɛ fɔlɔ mɔgɔ mɔgɔ i bɛ sigilen yɔrɔ yɔrɔ, an b'a fɔ aw bɛɛ, aw bɛɛ ni tilen, aw bɛɛ ni wura, an ka wura dala foli b'aw bɛɛ k'a fɔ aw ye dɔrɔn aw ka émission seetu bi a daminɛ bi fana hɛrɛ la. Njaay, waaye ana Njaay?
Njaay, Njaay kat xam nga ni bu heure bee day topp di wàññi poto.
Njaay yàq na boppam de.
Njaay dox naa doxa dox ba reet topp di wàññi poto, ah waaye man danaa ko wax Awa.
Ah, war nga ko koo wax de.
Awa laay woo ci pet ni ko Njaay mii.
Ñaata nit la fi woon naan kii naan la gis naa ko jam ñaajo.
Waaw.
Kii naan la gis naa ko Pikine nag.
Waaw, kii naan la gis naa ko boor yi fële, surtout maa nag ak bëgg côté Colobane.
Baax na.
Loolu danañ ci ñëw après.
Ndax Yàlla nga sañ koo wax, ndax Yàlla
nit ku baax la, nit ku Yàlla may la.
Dafa baax, xolam dafa rafet, moo yow Njaay rek.
Wax dëgg Yàlla ñu
nit gënu ko ndeysaan, dafa rafet xol. Man daal Njaay dama ko
Dimbali leen ñu.
Ku baax nga ko yaatu.
Yow dégg li nga wax yëpp, dégg naa ko muy fii sama nopp.
Lan?
Araam yow.
Kii moom ma dégg muy aw bee mboro boro, aw bee foro xoro, aw bee xoro xoro, am yow li nga wax ba nga commencé njang mbaam booy tëgg ndooge peextaal yang yang taal bax li cuurur ma dax.
Non, xam na ne chaque jour moom ngay wax rek.
Li nga wax yëpp Dégg naa ko.
déggu la de. Mosulaa dégg.
Sosal.
Alima nag yow.
Yamale sa
Alima nag yow.
Waaw.
Man nag, man wax dëgg Yàlla cey.
Tey lan?
Yow ay man day, man day.
Yow Xam nga lan la, yaa doxi rek ñu wax ko.
Man day.
Yaa doxi rek ñu wax ko.
Njaay, moytul micro bi bala ma laa mbëkk.
Man day.
Waaw.
Bu laal.
Ah.
Bul jege.
À ne pas toucher daal.
Dangaa tardé.
Yow de da ngaa retard, moo tax fi mu ne xamul.
Dangaa doxi woon.
Xanaa nit bu tàddee ngeen laaj ma lu xew.
Njaay, lan moo xewoon?
Mooy moom yi xew yëpp ci téléphone am lay yem, duñ ci xam dara. Njaay
Lu xew?
Léegi nekk lu xew.
Léegi lu xew, Njaay?
Li xew bu ma leen ko waxee du ngeen ko gëm.
Lan la?
Am na ku panne essence fii ci rond point bi.
Waaw.
Ma wàcc di ko xettali. Lebal ko 3000.
Waaw.
Bi ma ko lebalee 3000, njëkkoon na ko def, lebaloon naa ko 100 000.
Waaw.
Tey ma romb ko ci rond point mu paan fi.
Laaj ko kan la rek.
Ma ñëw na ko: "Grand, lu xew?"
Waaw.
Mu ne oto bi de dafa mel ni daa manqué boro. Ma ne ko: "Luy boro?" Ndax da ngaa dégg bu njëkk ba dañ daan wax oto bi sëñ bi daa manqué boro. Loolu lañ daan naxi sëñ bi. Mu ne ma oto bi daa mbaadu daa manqué boro. Ma ne ko manqué wul boro. Ma xool ci oto bi ne keke keke naa di ko jung. Nekkete carburant la manqué.
Mais kooku kan la? Nga wax ji yëpp wiiri wiiri, damaa bëgg nga ñëw ndaari.
Defe naa ne mooy wax ji daal.
Wax dëgg Yàlla.
Kër gi nu mu tudd?
Kër gi nu mu tudd?
Moo yow.
Waaw.
Futurs Médias.
Turam nu mu commencé?
T.
Ah.
T.
Waaw.
T, futur nga ne T.
Ñaata kilifa fi am te kilifa la?
Yu.
Njaay, mën ngaa bàyyi tëgg bi wala mënoo ko te wax? Mën ngaa bàyyi tëgg bi wala mënoo ko?
Ki paan ci carburant bi ba ma xettali ko 15 000, commencement am Y la commencé.
Y, waaw, après lu ci topp?
Teg ci O.
Waaw, muy Y O ak.
Teg ci U U.
Ah, muy Wooy waa ngi bëgg am daaneel de.
Ñaari S. Ak O U boo ko boolee muy ñaata?
Loolu de Youssou la.
Youssou.
Waaw.
Moo paan carburant fii ci rond point.
Ah, Youssou Baro la, waaw, Youssou Baro, ñu ngi koy wax ni ko vraiment paanam boobu.
Kuy maamam?
Kan mooy maamam?
Siré. Moo doon kan?
Moo doonu kan?
Nijaayam Njaga Mbay.
Ah.
Maamam moo daan woy kan?
Mooy wan moo daan way kan?
Masamba Sall chef de canton Ndiassane ak Demba Waar.
Léegi ki ngay wax bu ma déggee.
Bokk ci askanu wu rëy.
Mu tudd nan?
Wu ñuy wooye askanu Ngawlo.
Moo ko wax de.
L'Africain le plus populaire.
Man damaa bëgg mu woote.
Addinaa ngi seetaan fi mu toll nii.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne mag yow waxuñu. Moom moo fekkee moo lépp yëpp.
Man Commencement wu tur dong laa wax.
Siré maamam nga wax.
Yow daal da ngaa joxe indice yu leer fi mu toll nii. Yàlla def na ba man ak doyen ñun dañ ñoo fekkoon wax dëgg Yàlla ñu.
Yow démb nee nga ma fii.
Arab.
Araam.
Njaay Mais Njaay, lan la yow?
bul yeggal. En direct di ma sosal, arrêté. Ah, ay araam.
Yow démb néew ma fi.
Araam, araam, Njaay, araam. Waaye yow eh.
Néew ko la.
Araam, nuyool ñu yeggale, nuyool.
Njaay.
Ay Doomi Tamba.
Njaay, bàyyi di ma sosal.
Alima. Alima Kañi.
Jara Kolo Bakary.
Ani Jari Kolo Bakary.
Surtout dans Monson Jara.
Surtout dans Monson Jara.
Man ngay sosal.
Kene kono Jara. Alima Kañi. O kono
Jara cema be Kolo Bakary, a muso madama be sembe susu. Fone?
Yow daal xam nga loo may fàttali. Sumawla musulu sumawla sonjugube.
Sumawla bicelu sumawla sonjuguba.
Sumawla musulu sumawla sonjugube.
Iye kuma di mami fonye woroda kuma mun ko la lene woye.
Yadagana fono ni ndagona nyane bokana dodo mana ge bobra jo sumawla musulu sumawla sonjugube.
Njaay, tekki ma li nga wax Alima. Mu na sa xol sedd, li nga wax léegi laa bëgg nga tekkil ma ko. Du ñu sori ndax damay bañ gàcce dal ma, waaye ñu daal di dugal benn clip Viviane, am na lu mu waxoon ci décoré, ñu daal di ñëw ci décoré, daal di dellusiwaat ci seen plateau. Ay ca décoré.
Ay Njaay, seet si Yàlla, Njaay, Yàlla am na de. Waa Njaay.
Sénégal lañu war a toj. Barke Sëñ Bamba. Sénégal lañu war a toj.
Njaay, seet si Yàlla. Njaay, li nga riime yëpp.
Waaw, mu mel ne rek macha Allah, Viviane ñu koy jaajëfal. Décoré, wax dëgg Yàlla lépp lu mas a woy rek neex na, rawatina nag moment yu Ousmane Minam, maa ngi koy bëggee bu baax ma ca conk ba, maa ngi koy bëggee bu baax ci Sandaga. Ousmane Minam, maa ngi lay bëggee, tey bëggee Pape Ndour, Pape Sow, maa ngi lay bëggee baax, tey kontaan ci yow, waaye di bëggee nag képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Alimatu Ndiaye doyen. Bu ko defee rek ñu daal di fas yéene nag divertir leen, ànd ak yéen, seen xol seen guy, ñu mën a waaw béggal leen bu baax a baax a baax, Ndiaye.
Waaw doyen, xanaa bañ leen nuyoo, di am mbégte contentement bu baax a baax teew fii ak yéen ak sama jigéen Alima, moom mi xew ci jamono tubaarkàlla.
Déggal.
Tey wax dëgg Yàlla la ngay def neex askanu Sénégal.
Merci.
Di nuyu képp koo xamante ne mu ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, di jël beral nuyoo ki nga xamante ne nii mooy Serigne Fallou Gueye, di mu Serigne Saliou Mbacké, borom Mbuur. Sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokk taalibe yëpp, di nuyu sa taalibe, sa xarit, sa soppe Serigne Afia, di ziar bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Soy bu Diop ak El Hadj Petit Gueye, soxna Koura Diop, lépp képp koo xamante ni doomi Mbuur nga rek, ñu ngi lay beral nuyoo. Waaye nag di dellu di sargal Serigne Fallou Gueye, di borom xam-xam bu sell boobu, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel saa su nekk ak mbokki taalibeem yëpp, jiitu ci man mii.
Rek
ak yow mii ak Alima mii.
Ñun ñëpp.
Doyen.
Waaw.
Ah, kenn lu sëñ Fallou Gueye. Waaw, sëñ Fallou Gueye mu sëñ Saliou borom Mbuur, di nit ku baax.
Xam nga nan laa koy wax?
Waaw.
Ngeen xaar ba ci jóori wal masaali. Tey jëfloo indi Saliou.
Waaw, loolu bu la ñaanalee rek doyen, damay ragal nga jékki-jékki rek ami laaf ginnaaw di wéy. Xanaa loolu waaw.
Yow xam naa ne doo xam ku dul ku baax. Ndax Njaay dafa baax.
Bilaay ndeysaan.
Moo tax faaw ku mu xam rek faaw ñu barkeelu ci ndax baaxam nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu ngi lay ziar, di ziar bu baax, tey ziar Sëñ Fàllu, di ko wax ne boo jàppee Njaay jàpp nga doyen, jàpp nga Alima. Te Njaay boo ko jàppee jàpp nga Futurs Médias, daa gaaw a jooy nag.
Di nuyu bu baax Baye Karim Mbacke borom Makarim al Axlaaq, di ko ziar.
Man li muy jooy laa xamul.
Ak mbokki taalibe, di nuyu sëñ Soy bu Jóob, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Nga Baye Karim dama naan ko Maam Jaara raayu ngëneel wa ca diwaan.
Sa di yor na ko tey.
Alaaji Fàllilo mooy xalifa billah.
Maam Jaara raaya nga neel wa nga ca diiwaan.
Ba yor na ko tey.
Alaaji Fàllilo mooy xalifa billah.
Maam Jaara raayu ngëneel wa ca
Diiwaan sa ba yor na ko tey.
Alaaji Fàllilo mooy xalifa billah.
Maam Jaara taajul karamati fii diwaani ma ko yoroon.
Ndeysaan.
Tijaanoo xaadiroo na jaaratullah.
Jaara Sëriñ Basiru ko magal.
Lay lay la la.
Gis ba Yàlla naam. Jaara Sëriñ Basiru ko magal. Gis Yàlla naam.
Ma waay.
Jaara Sëriñ Basiru ko magal. Ca Poroxaan. Gis Yàlla naam.
Ma waay.
San wasukuran faridwa.
Macha Allah, macha Allah.
Boo ko
Macha Allah.
Waaw, di nuyu Cheikh Mbacke mu Sëriñ Saliou, yaakaar naa ëllëg di nuyu mbokk taaliba yëpp, waaye bu ñu jógee dem dugg ci Sëriñ Babacar Sy Mansour Bakary Dramane.
Macha Allah. Dramane, Aram Lo.
La ko Alaaji Samba Jabare, xam nga la ko Alaaji Samba Jabare waxoon, def na ko léeg-léeg nu waalu géy naa ko dën Wuy Bakary dara manaram loo kumba.
jël.
Caame mbañ penda ak paate penda buguma penda.
Yeewa May naa la junni
Cay.
Bakk bu Malik
bari.
Ah.
ak jën yaa bu Malik ak tumaane bu Abu Malik ak bayla bu
Ndeysaan.
Waaw waaw, borom maami mu xadam yi.
Malik.
Eh waay Samba.
Njaay nag du ñu yem foofu ndax bu duggee ci këri diine faaw nu sar-sarale nag.
Xam nga lu mu ko tëjee ci foofu?
Nu mu ko tëjee?
Mu ko Safiyato aram bongo aram joor aram bongo aram bongo nguy njaay birom ko jëtam mooy
Ah.
Tam ndeysaan, ndeysaan.
seen ba
Ay.
Eh waay, eh waay, eh waay, eh waay, eh waay.
Bakkareek dara maan
Aram
Aram loo maam jaam.
aram loo kumba caam njëgu Fatma bay sirañ me
waaye Njaay du ma toog foofu de ndax waa kër Seex na Seex Saad Bu
Loolu neex na.
xayaatu.
Waa xeertu.
waxeertu du ñu fi nekk di ñu xool di ali bayti rasul te duñ ñëw ci ñoom.
Dëgg du neex.
Demal.
Kañ nga yegg si? Man booy biiju rek damay kontaan.
Saad Bu Sambu.
Waaye foofu ba fa laalee Alimatu am na fa cër de.
Waaw. Ah, damaa bëgg mu ñëw fa ci bani Quraysh ba pare ma soog a yëkkati.
Ah, bani xure sek bani xaasimu, sama yaay satu yonent bi, mais ay dara karara.
Way ko ma dégg.
Ah, bani xure sek bani xaasimu, waaw.
Kon ko di leen moom islam bakku na Mamadou Abdallah ay sangu sangu ye
Déggal li. Eh, déggal loolu. Cëp.
Ba Saad Bu ni la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu rasulillah sama yeneen sang baange.
lay la la sunu yonen sangu baange.
Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ki nga xam ni moom mooy Ali Bayti Rasul yi laay wax sax, maa ngi leen ziar bu baax waa kër Cheikh Saad nga am fa cër bu baax nag.
Macha Allah. Bu baax a baax sama yaay, wax dëgg yàlla, mère ay dara.
Waaw, ñu waaw.
Ah, bani xure sek bani xaasimu, satu yonent baa ngi noonu.
Boo paree rek dugalal clip.
Barki yonent bi, barki yonent bi. Ah, cim nooy dugalee clip de moo meri na lu la jaral lii.
Ah, dañ fay ñëw, dañ fay ñëw, dañ fay ñëw.
May nañ la billet, may nañ la billet Makka.
Kuñ may biye ma oh
Alima
Ambiance kese la. Di bëggee bu baax Aliou Niang son rond point Yoff, waaye di bëggee bu baax a baax Pape Ndour, Pape Seva borom Pikine, maa ngi lay bëggee tey kontaan ci yow fu ma mën ci toll. Waaye di bëggee bu baax a baax a baax ki nga xam ni moom mooy Aliou. Aliou, maa ngi lay bëggee ak waa Warga Maam Jaara, maa ngi leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay. Marie Ndiago sama xarit, maa ngi lay bëggee bu baax, sama xarit, wax dëgg yàlla di nit ku baax, maa ngi lay bëggee di artiste bu rafet xol, maa ngi lay bëggee bu baax di kontaan ci yow ak buur sama xarit buur di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay.
bu baax. Buur sama xarit,
Ay ca bisimilah.
buur sama xarit. Ah, ak Marie Ndiago ndeysaan, sama première émission man moo ko defandoo woon fii.
Buur waa ndeysaan borom baax la.
Di leen déggee, di leen ziar bu baax. Waaye doyen, dañuy souhaité ñi nga xam ne ñëpp tey seen anniversaire ak démb, ku ci mel ni Sowara Sow, sama doom bébé Mimi, ak Vieux Ndiaye fële ca Mboro, ñëpp ñi nga xamante ni rek tey aussi mooy seen anniversaire.
Njaay ndeysaan.
Kon ñu boole benn zone.
Nañ leen boole rek benn
Kon happy birthday,
to you,
Déggal lam la tontu demal
happy birthday
to you,
jëm.
happy birthday,
to you.
happy birthday,
Ay waay tuyu
Opéra,
happy birthday to you. Ñu ngi fi tudd léegi.
ñooñu taxaw nu tur yi.
Happy birthday
opéra.
to you.
Ndeysaan ma nga ca huit nine son ba. Njaay fayal ma ko, fayal ma ko ci kii bi, fayal ma ko ci commande bi, fayal ma ko, fay ko.
Day waaj a daanu, fay naa ko nanguwul, day waaj a daanu,
Njaay Njaay fayal ma ko ci kamaj kamaj off off.
day waaj a daanu. Yii mu koy def nag day waaj a daanu. Njaay bàyyi
Alima waaw Alima aha vas-y vas-y.
doyen lii tamit dëgg la. Waaw, ma koy bëggee bu baax a baax. Ah, waa Tamba yi di ko bëggee bu baax a baax, waa diaspora bi fi ngeen mënti nekk, rawatina doomu Tamba yi, di leen ziar, di leen bëggee, waaye di bëggee waa Kolda bu baax a baax, sama dëkku yaay, ah, dëkku Chérif yi. Le 14 bi nekkoon nag, wax dëgg, le 15 autant pour moi, nekkoon seen gàmmu annuel Chérif yi. Lépp luñ fa ñaan rek, yàlla na ko yàlla def ci ay gëneel, wasaare ko ci réew mi, wasaare ko ci àddina bi.
Allahumma amin.
Amin amin amin.
Kontaan lool lool, di leen ziar bu baax a baax, Chérif yooyu, sama maam yooyu, ah, di ay waliyu kaamil, macha Allah.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaye nag dañuy dugg ñaseen.
Ñaseen
Waaye nag Alima, bala ngaa dugg Ñaseen, boo nee shérif yi rek sama xel mi day dem ci Cheikh Yacine Doucouré.
Cheikh Yacine Doucouré
Ah, moom mi nga xamante ne nii dafa yonent bi rek la gëm.
Ndeysaan,
Di ko nuyu ay mbokkam, ay xaritam, ku ci mel ni ñoom Umu Idrissa Gueye,
sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonent
ndeysaan,
ñooñu nga xamante ni tarkalla.
bi
Waaye moom boo nee Cheikh Sidaati Aïdara, moom la dafa
ndeysaan, macha Allah.
Cheikh Sidaate ay dara karara.
dem ba moom la dara Cheikh Sidaati Aïdara Karara.
Ndeysaan ndeysaan Waaw Ndiaye, loolu mënuñu cee ñàkk. Kon nag ay ca soxna si.
Xam nañu dugg rek daal di ziar rek borom 75, daal di ziar rek Ousmane Abdallah, borom Taïba, borom Medina Baye. Ziar rek tulli taalibe Baye Niass, ñu leen di ziar ñoom aussi, di leen wax rek, di leen jox seen wàccuwaay, di tàllal suñu loxo rek kilifa yi fa toog ak xalifa bi yëpp, ñu ñaanal ñu. Ndiaye, loo wax si
Bakar Baye Niass?
Bakar Baye Niass.
Dem naa ba Medina Baye. Julaaj ju may Medina Baye. Man la ma gis ca kër Baye Niass. Diine ju leer.
Tan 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 tan.
Tey ba Ñaseen la juddoo.
Moom Seex al Islam.
Tey ba Ñaseen la juddoo.
Moom Seex al Islam. Ndeysaan.
Moom fa la yaroo, fa la màggee, Baye Xalifa Ñas. Du nuyu bu baax a baax. Waaye nag boo ne Kaolack rek, sama xel mi day dem ci Baye Ciss Kodou la yàlla.
Baye Ciss.
Ismu kanji ma Matar. Baye Njoogu, Baye Ciss. Man dinaa la way. Waa Medina Baye. Seen doom a ngi. Kaolack ndangaan. Ñëpp lay bége. Baye Ciss Njoogu Mbaye Ciss. Ku la way way ku baax.
Baye Ciss Njoogu Mbaye Ciss, ku la way way ku baax. Di ko jaajëfal bu baax a baax, mu nekk way bu neex boo xam ne Baye Ndiogou Mbaye Ciss. Di nuyu, di woo As Diop Silla, Alliance pour le développement de Louga, Moustapha Diop, ministre maire de Louga. Ñi ngi lay woo bu baax yow ci festival bi nga xam ne mooy festival Féexlu de Louga, sa bés la, yaa ko moom. As Diop di ko bëgg, di bëgg Mamadou Mamour Diallo, Binta Diallo nga xam ne mooy soxna si Mamadou Mamour Diallo, Mor Syll, adjoint au maire, ñu ngi lay woo, di woo Ndiaga Yande Diop, di woo ñoom Fat Tamba, Ndeye Cissé Samb, fàttewuñu kenn, képp koo xam ne rek pare nga. Sénateur Cheikh Mbacke Diop, maa ngi lay woo, yow lu yàgg dëgg la. Yow jàppale nga Louga ci côté bu ne, jàppale nga Louga ci waxtu wu ne, parce que def nga fa ay projet, jàppale famille, lu ne def nga ko ci Louga. Yow Cheikh Mbacke Diop sénateur, ñi ngi lay woo ndax lu yàgg dëgg la, sama diggante ak yow tey démb la te tey dikkul. Mu ànd ak Modou Diagne Fada nag, ànd bu rafet. Kon ñi ngi lay woo ci bis boobu bu baax a baax. Fatamba, ñi ngi lay woowaat bu baax, di woo Adja Kiné borom Beleer, di woo képp ki nga xam ne rek pare nga pour jàpp ci li nga xam ne mooy festival Féexlu avec doyen yi. Ayca.
Mu nekk nag festival woo xamante ni festival wu rëy la, ak bu nekk rek nga di ko def fële ci Louga, sa dëkk fi nga fekk baax. Waaye fa lay jaaree rek daal di doxantu ba Sweden, daal di bëggee nag sama xarit yi fa nekk, ci mel ni Astu Ndiaye.
Astu Ndiaye.
Yaay, ah, di ko bëggee bu baax a baax. Waaye di bëggee Astu Der, di jaaraale noonu di nuyuwaale kooku di rek Mounas Ndiaye fële ci Cambérène, di ziare bu baax a baax. Waaye di dem ba Bargny, di nuyu waa Bargny ñëpp, ñoom Soxna Fall, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Ku li ku nekk Bargny rek, xale yi ñëpp maa ngi leen di bëggee, Ndiaye.
Waaw, jóge foofu dem rek wàcc rek ba Gambia Banko Kang.
Gambia.
Gambia Banko, salaamaaleykum, salaamaaleykum Gambia Banko Kang. Ñeemene saafu bugar tuur bugaar Sénégal, ñeemene saafu bugar tuur bugaar Gambia, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye ne di jiitu ci nuyoo bi, Daba Seck.
Daba Seck.
Waaw, di sama doom jooju. Am jom, am fulla ak fayda. Daba borom Gambia. Cam. Waaye dama ne he. To Daba, yal na la Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Ndax xale bu am jom nga. Ku nangoo liggéey.
Ndeysaan.
Ah, franchement, xam sa bopp, ndax xam sa bopp moo gën gëm sa bopp.
Dëgg la.
Doyen, damay dégg parfois nit naan damaa gëm sama bopp.
Waaw.
Nit mënul boppam dara bay gëm boppam. Da ngay xam sa bopp. Xam ni yow da ngaa bokk ca wal xadd karam naa banni aadama. Ndax Yàlla daa sàkk jaam ba pare teral la, ne wal xadd karam naa banni aadama. Maa sàkk jaam ba pare teral ko.
Wallaahi.
Kon loolu doo gëm sa bopp, da ngay xam sa bopp.
Xam sa bopp.
Ndax mënaloo sa bopp dara bay gëm sa bopp. Yàlla rek lañ war a gëm.
Dëgg la.
Dëgg la.
Cam. Njaay, gis nga ñoom oustaz Pape Hann am nañ problème.
Si, parce que Ndiaye nii ma gis.
Parce que tey da nga indi loo xam ni nit day gëm Yàlla, waaye pas muy gëm boppam. Da ngay xam sa bopp.
Nee naa directeur programme, à partir d'aujourd'hui na ma jox émission firi gént. Ndax Pa Abdourahmane Ba bu ne wa dagdakatil jibali aybati, wa ñu def émission defati.
Ndeysaan.
Wa ñu jàkkaarloo jàkkaarloo wati. Ma firi leen gént, firi géntati. Ngeen xam ci seen soxla xamati. Nee naa ko mu jox mu émission firi gént. Ba kër ga gaay am problème.
Bu ko defee mu jël oustaz bi nga xam ne mooy Pape Hann, émission bi mu jox ma ko.
Can.
Dañ ma bàyyi fi rek.
Am na loo ca daan yooxu.
Bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii.
Non, bala ma caa yooxu, nañ dem clip aliment ñu ñëw.
Baax na.
Waaw, nañ dem clip ñu ñëw parce que Pape Hann laa bëgg émission nangu ko nii teeku.
Man daal li may dund kii day jooy, kii day jékki saa romb fële, li may dund métti.
Ay ca demal. Nekk rek da ngay bari maanaa, bu ko defee foo dem rek, foo dem ñu xam ne ko am maanaa nga. Waaye way wi Fallou Dieng ci man la ko jële woon publiquement, mais parce que dama ko way ni ku am naana di bëgg warga yi, ku am naana di bëgg ataaya, nana xob la woon, nana xob la woon, nana xob la woon, ñu jël ko def ko ci brada.
Oh Njaay,
Ku am naana di bëgg warga, mais may naa ko parce que jarul may dem ay droit d'auteur.
L'islam da koy aaye na la leer, looy waxati na lay leeroo.
Xoolal ma sama karaw gi daa mel luy métti.
Moom kay bi njaaw nga bu yàgg.
moom kay ku baax ñëpp rus na
Ma xam nga sànq maa ngi naan Lengstar chéri chéri kat yi.
Ah, Sëriñ Sarr Camara ca France lengs oh aka baax,
Lengstar chéri kat yi. Waaw, chéri kat yi sax xam nga Lengs taaliba Baay Ñas bu mag boobu, sang bu tedd boobu. Tarkalla sunu borom dénk ko xam-xam boo xamante ne nii. Waaw, tarkalla ba pare mu yéwén ci lool.
jàmbaar la ay da aka baax.
Nee naa ko na la ñaanal, defal la ay ñaan, defal la ay dog, na la jox nga sangu doyen.
Ba ma ko jëkkee bokk
Ah, dag maa tëb nii, dag maa tëb si ñaari.
Ah déet, li muy wax nii kat foog ñu ñaanal ko de. Ba mu ne moo njëkk ko bindal Fallou Dieng bi yow soo ay ma
Yow sànq nee nga da nga kooku noonu fee ne PDG yaa ko jëndal essence 15 000.
lengs lengs dama koo jàpp. Ah waaw, na lay leer, lay waxati na lay leer yaay, lay waxati na lay leer, wax lu la wóorul gi ñaani lebi neen la tere
kan mooy Youssou Ndour waxoon ne
Ma ne moytul lii Njaay islam da koy fii daal man rek maa war a way
bëggul loolu, l'islam da koy aaye, na lay leer, lay waxati na lay leer.
fii daal. Defe naa ne fii war nañoo xoolaat suñu bopp de.
Ma ne ko muy ma ne ko
Mën ngeen dëkkee nii rek saa yu ñu xëy di liggéey ngeen gàcceel ko.
ma ne ko kuyutta nooy waccoo,
nga ne la
kuyutta nooy waccoo.
Saa yu ngeen xëyee rek ngeen
Di ko jaajëfal bu baax Ndiaye, c'est l'émotion Ndiaye, Ndiaye da ngeen koy
yow waaw baax na.
am gàcce nii.
comprendre, da ngeen koy comprendre. Di ko jaajëfal bu baax tey kontaan ci moom. Waaw, lii dafa neex macha allah. Ñu ngi ci jublu rek lépp pour bégal suñuy téléspectateur fii ci seetu bi nga xam ni moom mooy seetu askan wi. Mbaadu dafa rus di non sottil ma ko paanu ndox comme ça mu sedd ñu soog a enchaîner. Di ko jaajëfal bu baax Thiané Xulle ca Louga nga xam ni borom bu sabali couture barki dem rek la ma sargal sargal bu rëy.
Biir màkk bi du ma la wax kan moo la ko
Ma lay jaajëfal Grand Ndiawar Seck, maa ngi lay woo ci festival Soxlu Abdou Diouf. Ñooñu ay doomi Bool Seck lañu, suñu papa Bool Seck, di leen woo bu baax a baax. Waaye di woo Serigne Diop sama téer bu mag bi Badara Ndiaye Couture, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo ki nga xam ni mooy Xaadim ak les experts de la monde, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci mbir bi nga xam ne maa ngi koy soobu insha allahu rabbi.
waaw doyen, xam nga yéen ñaar nii.
Oui, ñun ñaar ñi.
Àdduna mu ci solo daal.
Non, amul solo.
Alima fii nga wax barki dem wax ju ne weng.
Ah ah ah.
Te pourtant man waxuma ko, toppuma ko dara.
Léegi
Sos de am na,
Ah,
Alima lu mu wax?
sos de am na
yow yaa ne fii.
preuve.
Bouba Ndour.
Ay maa la détail, preuve, preuve, preuve.
Waaw. Bouba Ndour, waaw.
Ah yow moo yow xool sama noonu bi.
Man ma lay jàppale nga noonu.
Ah déedéet, yow yaa loo yor nettali, yow loo yor sa kër pour
Njaay loo wax dëgg la léegi.
Yaa ne non, xam nga affaire bi loolu la quoi.
mu nettali.
Xam nga non, fii amatul lu ñu fiy denc.
Njaay vas-y, Alima moo tooñ. Moo tooñ.
Fii amatul denn loo xamante ni dañ ko fiy denc.
Ayca.
Yow yaa ne ma ba démb Njaay Bouba Ndour.
Foofu kan fu ma la ko wax, fu ma la ko wax.
Ah,
Kan nga ko wax?
Déet ay mu araam.
yow bi ñu defee émission ba fii, yow yaa ne Bouba Ndour dafa waddal ci bunt bi, da doon génne caabim far 10 000 francs di wadd, Bouba di jooy di wër naan 10 000 yi, 10 000 yi, 10 000 yi.
Waaw. Déglu déglu déglul son bi, déglul son bi.
Yow waxoo ko fi ba nga naan yow Bouba dalaa bett.
Kañ ngay déglu, kañ ngay déglu?
Njaay déglul.
Yaa ko fi wax nga ne Bouba Ndour dalaa bett, 10 000
Doo déglu,
Njaay déglul.
francs la réeral.
doo mës a déglu de,
Doo déglu mukk.
déglu la, déglu rek.
Na jóg, na son bi jóg. May ma ci minute rek, minute rek, une minute rek doy na sëkk.
Abdou Aziz yaa may def nii ah.
Waaw waaw, ndeysaan.
Abdou yaa may def nii.
Oh
Yow barki Démbo Njaay wax nga fi Birane kii nu mu tuddati Ndiaga Ndour loo xam ne man dinaa ko wax.
ah, kan? Allahu akbar. Ah,
Barke Sëriñ Buru Kelan Kamal sër Cheikh bu Sar dëkk si ngel ngay wax nga ko fi.
Leen de xam naa leen de xam naa
jërëjëf. Loo ma sosal rek d'accord.
Yow waxoo fi barki démb kii
d'après la vérité
Man li nga wax duma ko wax.
ñaar ñi
Baax.
yaa waxoo fi Ndiaga Ndour 10 000 francs gerte caaf lay lekk par jour.
yow kon léegi 10 000, 10 000 daal nga téye.
Jaga kee
Yow waxoo ko fi woon.
Kii kañ lay bàyyi 10 000?
Ñu toog wàcc nit ñi bi rek mu ne ma Njaay mu ne ma Njaay Ndiaga Ndour war nañu xoolaat daal, kaay ma wax la benn secret ci moom.
Njaay mu mel ne waxtu nag daal dina nuy dab de. Njaay Njaay ñu ngi Njaay
Mu ne ma Ndiaga 10 000 francs lay lekk par di gerte caaf par jour.
jërëjëf jërëjëf, loo wax rek neex na.
Ah,
Waaye waxtu dab nañu daal ci gàttal rek ma ziar bu baax a baax a baax.
li nga wax Abba tamit naa ko wax.
Maa non Aba Njaay li ma wax ñëpp wax ko. Ndax nag Njaay na maa sonn, nit kenn du ko topp ba mu sës. Léegi waxal ak Njaga, waxal Aba, lu léegi lu wax loo wax maa ko wax.
Dama sës.
Ah Non non, sos na gars yi ñëpp ñoo ko wax, ñoo tey sax léegi jeex xam naa lu ma solo.
Alima sësal. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax Souleymane Mbarka Ba, doomu Matam bi, maa ngi koy bëggee, di bëggee bu Ale Thiam ca Njaañ, maa ngi koy bëggee baax a baax.
Ah, grand Ale.
Di waa grand Ale Thiam.
Sunu xarit, sunu doom lay, sunu soppe.
Sunu xarit moom it mi ngi waajal festival Fexlu bu baax, di ziar Pape Ndour borom sëfa yi, maa ngi koy bëggee.
Ziar ko.
Leena Fashion maa ngi koy bëggee baax ca Paris, di la kontaane bu baax a baax a baax. Soxna Fama Malado maa ngi koy bëggee, borom Gambia, maa ngi lay bëggee. Njawar Seck, sama grand Abdou Diouf, ak ki nga xam ni mooy Ndeye Cissé Samb, ak ki nga xam ne mooy Fat Tamba. Di woo ñëpp rek ci li nga xam ne mooy festival sax le 10 11, ak waa ASC Jamono gépp nag di leen ci woo pour seen ñu jàpp ci li nga xam ne mooy festival Fexlu de Louga. Ndiaye, daanaka li ñu desee ci càppaandaw gi lañ nekk, mën nañ tàggoo.
Waaw doyen, balaa ngaa tàggoo, ko la solo.
Non, ki ma solal mooy Sara Couture. Sara Couture ma nga ca Ngor, macha Allah, di ñawal jigéen, di ñawal góor, waaye Sara bu daggee rek, bu kubee rek, nga yaakaar ni dégg nga maam lépp dëgg la. Kon ñu ngi koy jaajëfal baax. Sara Couture ca Ngor moo jaar fii tey. Ay ca Alima, yooyu am nga ko la ñawal.
Baye Modou Kane ma sa taag ma seet naa
Ma sa tak ma seer ndax tur woowu miin naa ko,
Cam. Waaw, Baye Modou Kan, waaw.
Masaalikul ak Cambérène.
Waaw, mais Alima, Baye Modou Kan moom.
tur woowu miin naa
Baye Modou ku daggalul la
Moom
ko,
sol xoole
loxo bi lu ci ne tarkal la.
miin naa ko de.
day nelaw di dagg Loxo bi daal defe naa ne yàlla da ko jaawal defal ko ko ciseau, day nelaw di dagg.
Nelaw. Kooku du ma ko yóbbu, du ma ko yóbbu.
Ay waay waay waay, laay laay la la wàll nan Alima, wàll nan ko.
Tegal ma son boobu tuuti rek, tuuti rek.
Bàyyi ma
Ay Alima, wàll nan ko.
Ay waay, wàll nan Alima.
Nga ne day nelaw di dagg.
mais day nelaw di dagg, day nelaw di dagg.
Waaye
Oh,
Mooy Baye Modou Kane ma sa taag ma seet naa
àndandoo day wàll de.
nelaw di dagg.
77 la 218 00 19 fële ca Masaalikul ak Cambérène nga dem mu defar.
Waaw, jëlal,
Ah Abdou Aziz, yaa ma teewoo nii.
jëlal, yaa moom morso boobu, yaa moom morso boobu.
Ay Abdou Aziz la jaral lii, ay Abdou Aziz la jaral lii si rus naa.
Ndeysaan, lii rëy na.
Abdou Aziz la jaral lii ba ma wàcc xam nga sama sang.
Waaye ay te Njaay.
Waaw. Waaw doyen, di nuyu bu baax waa Sokone, ku ñuy wax Baye Thiam, samay tante, samay nijaay, képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Sokone rek, maa ngi lay jox sa cër, di la jox sa wàccuwaay. Émission seetu bi la woon. Di ziar bu baax waa Pikine gi nga xamante ne fa la fekk baax. Di jël nuyoo bi di ko teg ci sunu maire, monsieur Isaaxa Diop, borom xol bu rafet bi. Isaaxa Diop di nit ku baax. Waaye du ñu fàtte ki nga xamante ne nii mooy Jara, Mamadou Jara.
Ah, Jara, Modou Jara.
Waaw, Jara ñu
Ala ceema be ko bakara muso madama be service foofu sama doom baay
naamu. Waaw, waaye dama ne Jara, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye Mamadou Gueye borom AS Pikine. Émission seetu bi la woon. Lépp lu ci jugul rek, jàppale ni ñun la, lu ci jub suñu borom la. Dañuy jéem rek, boo gisee ambiance beeg affaire yooyu, zéro stress, comme ni ko Aba di waxee, no stress rek.
Presque di
Waaw, di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Gueye mu Serigne Saliou borom Mbour, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, jërëjëf. El Hadj Petit Gueye tamit fàttewuñ ko benn yoon.
Petit Gueye, waaw, duñ ko fàtte mukk,
Moom ndeysaan dafa mel ni tey la woon seen projet bi. Yàlla nañ yàlla gars yi nañ ci war a jóg, nañ ci war a jóg ndax ñu démarré waat seen liggéey.
dañ ci war a jóg way, parce que mooy yoon.
Mooy yoon.
Waaw, assurance nañ jóg jox leen seen xaalis way.
Assurance na fay ñii ñu dem liggéeyi. Am na ci kilifa yoo xamante ne ñu ngi doon tëdd seen kër, seeni doom yàq seen jàng, yàq seen lépp, seen activité lépp arrêté.
Dëgg la,
Nañ leen fay ndox ci mën a dellu seen liggéey.
dëgg la. Waaw, nañ leen fay seen loolu.
Jërëjëf.
Alaaji Petit Gueye, di ziar bu baax a baax kullu ku dëkk Louga loo sama dëkk ba fa laa fekk baax baax, fekk ma fa di woote ci festival Féexlu. Njaay, Njaay, woowal ma ñu ñun war a woo ñëpp ñu tëj.
Waaw doyen, di fàttali gars yi rek festival Féexlu bi nga xamante ne moo war a am le 10, le 11 fële ca Louga.
10 11.
Di doyen nag, di ambassadeur ca Louga, fonk Louga, bëgg dëkkam lool. Te nee nañ bëgg sa dëkk dafa bokk ci jaamu yàlla. Ñi nga xamante ne nag ñoo bokkandoo moom Louga, lii duñ ko seetaan benn yoon. Dañ ministre ba Moustapha Diop, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax, surtout la Dior Diop ku li Dior Dior tam Fatim ngay kër Masamba Yaasin bi jàmm.
Ministre maire Tafa Diop, Mamadou Mamour Diallo, As Jobe,
Yow da ngaa baax, da ngaa baax, te baax moom du weesu lu baax.
ku baax la.
Mamadou Mamoun Diallo fàttewuñu ko ak soxnaam Binta Diallo nga xamante ni sa xarit ak Jobbe moom daa bokk ci
Binte Diallo,
Non, festival
biir.
Aminata Mbengue Ndiaye,
bi dina toj.
Aminata Mbengue Ndiaye, doom waa doomu Njaambur Ndiaye, doomu Njaambur
Gaston Mbengue,
Ali Thiam, Gaston Mbengue,
Ndiaye, Gaston Mbengue ñëwal.
Gaston Mbengue, Ale Thiam.
Ali Thiam, Ali Thiam, Alima, bis boobu noo nar a def?
Ah, yii bis ba de mu nga tege ca bopp koñ bi dina xaar.
Makan Mbengue.
Mooy bis ba am ñetti pneu yi ak kii.
Ah waaw,
Mu mel ne mbokk yi, kon noonu rek la woon fii ci seetu bi. Nee na bis bi am ñetti pono la, danaa la ci montel beneen pono muy quatre pono, bu ko defee nga ñëw ci jàmm, dal jàmm, ex ci jàmm baax a baax.
festival war na la yàq.
Jox dig daje sooda na leeti rafet bu baax ca joor joor na leeti rafet wala ma déconné. Ayca, merci beaucoup, merci beaucoup, oui.
Kontaan ci yéen.